Ñu ko ca yoon wa de Xelkom li gaay wax ku yéex doo dagg. Bàyyi ñu góor, bàyyi ñu jigéen, ñu fa ñëpp bàyyi mag may ndaw, ñëpp jawaaroo, ku yéex doo dagg. Dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Waaw.
Waaw, ñun moom sëriñ bi képp lañ am. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi sant suñu bàyyi Mawlana Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di wax na maanaam bis bi ñëwati na. Waaw, nañ ko daan waajale at mu ne rek. Fi mu toll fii ñu ngi fii Touba Manarul Huda di sóoróoru njub. Daanaka mu bokk taal yëpp jekk nañ, li wër tund be yëpp, tund Njaareem beeg tund Bambey yëpp daanaka jekk nañ pour war a dem maama ko sa tool ya. Tool ya nag comme na mu naan demee rek, talaata bu jot bàyyi Maoul Hayaat yi ñoo daan jiitu ànd ko soldaar yi sanc tool yi, leeral def lépp. Bu ko defee man waa Manarul Huda yi ñëw incha allahu rabbi bu samedi maam xool ñu tàqaloo ko tool yi si gën diggante midi ak 11h. Loolu lañ bàyyi tàmmal sëy si loolu maam si la ñuy nekk te si la ñuy dund, si la ñuy dox. Kon maanaam nañu jàpp ne Xelkom moom lépp lu fa nit def na ne bir na maanaam suñu bàyyi moom la ko defal, parce que moom mooy baram Xelkom, rawatina nag Daaru Salaam. Lépp lu fa nit dagg, mbool mu fa nit dagg, lu fa nit mën a góob ak lu fa mën a def, Yàlla nekk maanaam pajum aajo saayiratan wa baatinan. Man Maodo Souare nag maa ngi soññu ñëpp, maa ngi soññu ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Nañ ko daan defee at mu jot, maanaam nañ ko doon defee maanaam liggéey bu sell ànd ak pas-pas bu yéeme. Waaw, sëñ bi maanaam matale na lépp, tëlewul dara. Di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér, sama baay Ahmadou Mbacké Hajara, Yàlla suñu borom yàggal wér a wér. Di sant sama sëriñ Cheikhouna Mbacké Maoul Hayaat, di sant sama jori nag Sultaanu Arifina billahi. Lii yëpp daanaka moo ko waral, moom mooy borom tool yi rek. Waaw, Cheikh Saliou mooy borom tool yi, moom la ñuy jëfal rek. Moom mën na saayir, mën na baati, mën na boor bu nekk. Fu waay yem nag yaa fa yemal sa bopp, waaye sëñ bi tëlewul dara, Yàlla tëlewul dara. Waaw, Yàlla tëlewul dara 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 dara. Fu waay yemale yaa fa yemal sa bopp. Waaw, la ma daan wax rek bàyyi Maoul Hayaat la leen wax, bëgg liggéeyal sëñ bi baax na lool, yéen koo liggéeyal baax na lool, waaye di ñaan Yàlla sëñ bi di la liggéeyloo moo gën. Parce que bu la sëñ bi liggéeyloo rek jox la ay jumtukaay, te jumtukaay yooyu maam moo ngay wélee. Di nga dem ba jàpp ne mbir mi dara nga ci, mais mbir mi doo ci dara. Xadara suñu borom moom amul pëstéef, amul pëstéef, amul yitte ci kawe. Ndimbalu Yàlla képp moo fi dajale mbooloo mi, ndimbalu Yàlla kese. Leneen lu dul ndimbalu Yàlla moom xam ne ma ab coobareem rek la. Parce que bu dee pëstéef kese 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 kese, Iblis ko ëppale fop, te gis nga fu mu jëg suñu borom. Kon nañu rekki pan tànneef yi, rekki maanaam parce que bu mu gën a dëgër, te ñu maanaam fu ñu toll nañ sàmmante ay teggin. Rawatina loolu moom naa soññ bu baax a baax muy ay teggin. Waaw, sama baay ji maanaam nañ ko wormaal, wormaal ay barabam, wormaal fépp fu mu mën a nekkit, maanaam sàmmante ay teggin baax. Li may wax nag luñ ma xam loola ma yëg ko dund ko, moo tax maanaam loolu sama kàddu moom loolu daanaka moom dama koy wax su lu bare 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 bare. Kon ñu ngi woo góor, di woo soxna yeeg, di woo ñëpp. Waa Touba jekk nañ, waa Kër Mbaye Fall jekk nañ, waa Tawfeexul Hadi jekk nañ, waa Daaru Salaam jekk nañ, ñëpp jekk nañ. Waaw, kon incha allah ñu ngi nii di waaj a départ si bisimilahi rahmaani rahim, àgg si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, si ndigalu Cheikh Amadou Diouf ak waa tund wi yëpp daanaka laxasaay nañ ba dëgër, war a dem maam sa tool. Ñu ngi woo ñëpp nag. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen. Waaw, bàyyi wuñu kenn, na kon nag sama baay daan defee. Moom ka nga fa fekk moom foofa yem rek yaa fa yemal sa bopp. Waaw, waaye moom lu waay bëgg fasal si tool yi. Waaw, Yàlla nañu mucc, Yàlla nañu wér, Yàlla nañu ànd sutura, Yàlla nañu Yàlla dëpp mbalaanu kiiraay, Yàlla nañu Yàlla fe mujj gu rafet. Lu baax lu ne Yàlla nañ ci sax te Yàlla na am mujj. Loolu doog moo am solo.
Ñun waa diwaanu Manarul Huda ñoo ngi départ nii tey ci penc mi, pencam Manarul Huda. Ñoo ngi départ incha allahu rabbi, fas yéene fanaani Xelkom, fas yéene tàmbali liggéey ba suba ak jàmm. Ñoo ngi woo ñëpp nag, ku yeex nag doo fekk dara, ku yeex doo laal, ak foo mën a ne boo yeexee doo laal. Waaw, ñun pare nañ ci lépp. Waaw, pare nañ pour dóor tool yi ci nu mu gën a gaawe. Waaw, ku yeex, ku fa kuy xaar vendredi mën ngaa bañ a laal. Pare nañ ñun. Waaw, pare nañ pour liggéey liggéey bi na mu gën a selle.
Di leen wax nag ku gaaw ku yeex moom doo dagg. Ngeen gaaw ñëw ñu dem ñu góob ko si jàmm, dikkal si jàmm. Waaw, ñu def ko ni ko daa defee rek. Waaw, ku yeex moom doo ci laal dara. Fii ci Manarul Huda la. Di ñaanal suñu sangu tedd bi, suñu borom guddal fanam, yàgg taxawaayam ci kaw suuf, lépp lu yéeneem suñu borom Yàlla mottali ko. Bu fekk koy ati ati at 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 mu ñëw dàq sama sa des.
Waaw, départ bi fii la si Manarul Huda.
Ñëppay dagg de, doom ji dagg,
ñëppay dagg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci woo ñëpp nag.
Ñoo ngi fii ci Manarul Huda, niñ koy baaxoo di def at mu jot, mooy àllarba ju ne sëriñ bi daal di yebal mbooloo mi, jiital mbooloo mi, ànd ak sëñ Cheikh sa sëñ Saliou Mbacke sultaanul aarifina jiite ko, ñëpp ñu bokk fanaani Xelkom. Bu ñu xëyee incha allah rabbi alxames ji ñu jublu ci liggéey bi. Tund yi nag kenn desut, mbooleem taalibe wëllëre soppe yi ñëpp bokk nañ fi daje. Ñoo ngi nii ci nekk ci wàccaay ngir daal di fas yéene fanaani Xelkom ci barkeb Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Di ñaan nañ ko daan defe at mu jot rek, saa su ne mooy saa bu nu demee suñu borom defal ñu fa ndam. Ndam li mooy na ko sëriñ bi bëgge, mooy góob tool yi ci an yaa gën a rafeti anam, te boole koog tamit nag maanaam la nga xamante ne mooy la suñu borom digle ci lislaam, duñ ca mooy lenn. Waxtu wu ne bu jotee danañ taxawal lépp luñ doon def, ànd julli waxtu yi, sàmmonte ci worma ci béréb ya, sàmmonte worma ci diggante jaxasoo góor ak jigéen ba keroog liggéey bi mat. Sëriñ bi daal noonu lay mos di doxe, te it ci loolu lay nekk nii, moom la ñuy waajal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Moo tax ma ne ñaanam gi dem Barasaan kenn warta des.
Loolu de wax nga.
Wallaay kenn warta des.
Ma li ngay gis fii yëpp man mii la.
lépp Billaahi moom.
Waaye nag na ngeen jàpp sëñ bi te warmaal ko te am ay teggin. Jiite ma fajar ñaanal ma. Ma ne ko maam, man ne damaa bëgg nga ñaanal ma rek ma liggéey sama baay ba faatu. Mun ma sikkuwul. Mun ma sikkuwul. Jamono di dox ba ma nekk Touba Njaarim, ba jël sama sëriñ Cheikhouna Mbacké Maoul Hayaat ne ma sëñ Maodo nañ ànd Touba. Ñu jël suñu range bi, suñu moto bi, ànd dem Touba, dugg si armeel yi, jaar wetu ndeyjoor, ñu ñëw ba tim barab bi. Mu ne ma xàmmee sa barab ma? Mun ko déedéet, xàmmee ma ko de. Mu ne mi ngi nii, ñu siyaar ko, ñaanal ko. Ba ñuy génn ak Cheikhouna ne ma sëñ Maodo, mu ne yow de di nga liggéey si mboxal ba faatu. Ma ne ko loolu laa ko ñaanoon. Loolu nga ñëwaat maam dama confirmer waaw, lépp bàyyi yow. Waaw, xel ko nag yaay borom moom. Tool yi nag mën naa bari moom. Média bi ku ne di wax, ku ne di digg askan wi ku ne, mais fee moom yaay ba borom moom. Waaw, ñun nag digg la ñu si joxoon nag moom ba tey ñu ngi koy wéyee, mooy bu kenn xiif bu kenn mar. Waaw, si loolu rek kese la ñuy dox moom. Waaw, añ moom yaakaar naa ren moom xool ñu daal di koy taal moom. Waaw, moom mu ngi yeewoo 3 heures moom dañ ko song rek mu rek nga ñëwee mbooloo bi. Mbacke jërëjëf Baye, sant nañ leen bu baax Mbacke, sant nañ leen bu baax Mbacke.